Addu ci sujet bi nga xamante ni yow yaa koy tànnal sa bopp ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Waaw, kii de Aliou Ba la, benn ci say buur.
Aliou Ba, sama buur.
Sa buur, dëkk département de Podor, arrondissement de Saldé.
Ah.
Ci benn village bu ñu naan Cikité.
Cikité.
Cikité Yirlaabe.
Cikité Saldé la nekk.
Waaw. Donc Barthélémy, dafa am lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Xam naa balaa ma ci egsi, dafa am leneen lu ma bëgg a expliquer pour nga gën a mën a comprendre fi ma jëm. Mooy ñun d'habitude ay 2000, ay années yu yàgg yi. Ñoo dañ doon bu ñu doon mës a dem vacances. Pour ñu dem ba yegg ci suñu dëkk yi, dañu am problème parce que tali yi baaxul, dara baaxul. Donc nag lu tax loolu? Ñun nag ñu dem ba benn certain moment, ñu gis ne politique Sénégal dafa mel ni fu nombre de votants yi fu mu gën a bëree. D'habitude politiciens yi fa la ñuy gën a basé wu pour mën a peut-être defar Sénégal, mais en même temps pour mën a am plus de vote. Si suñuy association village yeeg yooyu yëpp, ñu dem ba commencé di sensibiliser suñu mbokk yi ak village yu nekk côté yooyu yëpp, ci arrondissement beeg ci département bi. Pour nañu comme ñun ñëpp fan nañ mooy suñu cosaan, mais ñenn ñi Dakar nañ dëkk, ñenn ñi Thiès nañ dëkk. Nañu fexe nu ñu jëlee suñu lieu de vote, ñu delloowaat ko si suñu dëkk cosaan. Pour peut-être ñu am plus de nombre, nit ñi bàyyi ñu xel. Donc nag ñu def ci liggéey bu am solo ay année ak année ñu koy def. Bu fekkee nag léegi toog nañu dégg yenn ci kàddu yi, man je peux pas comprendre lan mooy ndeyu magum jëmm nekk koo xamante ne peut-être yaa ngi am nga buzz, parce que nit ñi ñoo ngi lay tuddee benn xaw ma, bon, jarul sax may dugg parce que sinon damay génnee tur. Mais luy ndeyu ñu naan nombre d'habitants yi fa nekk, nombre d'habitants yi fa nekk, ñay voté ñoo ëpp ci nombre d'habitants yi fa nekk. Kañ lañ ban code électoral mooy wax ne nit ki fi nga cosaan, fi nga dëkk, foofu ngay voté? Nit ki mën nga dëkk Fuuta, mën nga yeewoo Fuuta, parce que foofu leerul. Bu fekkee ne nga da nga nit ki fu mu dëkk foofu lay voté, mais tey maître Ablaye Wade mu ngi jógee France ñëw voté ji fii ci Sénégal, fan la dëkk? Xam nga am na wax yoo xam ne boo koy wax da ngay susciter ay wax yu dangereux yoo xamante ne ay nit ñu ñàkk teggin ak ñu ñàkk orma dañuy toog di wax yoo xamante ne kenn du ko xam, te yaa ngi yóbbu ci ay boo yoo xam ne ñu ngi wax loo xam ne dafay taal dëkk. Nañu arrêté waxi dof, parce que nit bu fekkee da nga nekk responsable, nga ne intellectuel nga, mënoo wax naan nit ñi ay xale, ay liir sax xanaa dañuy voté parce que da ngaa gis ne dafa am plus de votants ci année précédente. Mais nit ñi bu ñu continuer ci lancé bi ñu nekkee nii, mais même Dakar sax boo moytu dootoo fa gis nit. Na ñëpp delluwaat fu ñu cosaanoo.
D'accord.
Dakar liggéey mooñ fii nii, ñëpp bu ñu delluwaatee fu ñu cosaanoo, dinañ xam ne kon nit ñi dëkkuñu Dakar.
D'accord.
Saa yi bu ñu defee tabaski bu amee, da ngay gis nit ñi Dakar boo lalee ci mbedd mi nga fanaan fa. Donc man li ma bëgg mooy nañ ci arrêté, nañu arrêté yenn yi, dafa amul njëriñ, baaxul.
D'accord.
Ñun on est fiers d'être des Halpulaar.
D'accord, jërëjëf Ba, jërëjëf Ba, jërëjëf Ba. Waaw, ñu jërëjëf Ba, ñu koy gërëm. Ñuy gàttal su ko defee ñeneen ñi yegg si, parce que temps bi également guddul noonu. Ñu koy gërëm, Aliou Ba ca Cikité nekk ca Saldé. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ah, Barthélémy.
Waaw.
Adama Dieng, maa ngi lay.
Adama, na ngeen def, Dieng?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Di lay nuyu, di la ñaanal jàmm.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk.
Di ñaan sunu kàddu gi di kàddu jàmm, mooy fekkee mboolem rek ku koy dégg ci jàmm. Bar di la jox nuyoo ku ñuy wax madame Mbaye nee na Ndiaye, fii ci Mbacke Ba.
Nuyul ma ko bu baax.
Bàyyi xel jotaay bi. Waaw Bart, vraiment ñi ngi rafetlu information bi ñu dégg léegi, muy li ñu jàpp ni consensus am na fële ca Casamance. Ba ñu war a teg armes yi, jàpp naa ne nag loolu mooy gën. Xeex boo xamante ni moom lu mu yàgg-yàgg doo ci jëlee ndam. Li ci ëpp solo rek mooy ñu fexe ba waxtaan, ndax comme lépp ci biir réew mi la moom. Vraiment ñi ngi rafetlu taxawaayu président Macky Sall ak taxawaayu Guinée Bissau bu nga xamante ne am nañ ci taxawaay bu rafet. Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam.
Amin, amin.
Jàngat rek la ñuy def ci élection yi passé ak ci résultats yi nga xamante ni génn na. Rawat na fii ñu nekk di Touba. Ñun nag ñu ngi félicité bu baax ministre de l'Intérieur, parce que nag élection yi comme jaar na ci aw yoon. Dégguñu ay couac ci benn fépp ab Sénégal yi nekkoon bëgg a wote, mel na ni wote nga ca na nga ko bëggee woon. Loolu nag organisation bi nga xamante ne am na, faaw ñu félicité ministre de l'Intérieur. Waaye nag ñun politiquement faaw ñu indexé ko, parce que dafay dugal loxoom politiquement fii ci Touba. Te it jàpp naa ni comme dafay defaral président de la République, li waroon a def boo dikkee di politique fekk fi ay nit ñoo xam ne dañuy sonnal président.
Jàpp naa ne li mu waroon a def mooy jëkk a taxaw ñi nga xamante ni ay ñooñu président de la République lañ la, ba li ñu bëgg a liggéey ñu mën koo liggéey. Waaye soo fekkee ñeneen ñoo xamante ni 12 at nekk ci geneen làng, nga jàkkaarloo ndaw yi fi nekkoon di ci xeex, nga jël leen, dooleel leen, teg leen ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon doon xeex démb ak bëkk démb. Su boobaa su problème amee, yow sa loxo mënu cee génn. Beneen bi ci des muy ci résultat yi ni mu génne ci partout dans le Sénégal. Maa ngi ñaan président de la République mu def ci jàngat, parce que gis naa ni majorité bi nga xamante ni am na ko, parce que man nag gëm naa ni élection yi Benno Bokk Yaakaar am na ci ndam, parce que bu ci génnee 82 députés sax, jàpp naa ni ndam la, parce que élection yi li amoon ci campagne bi, Barthélémy, moo doy waar. Malversation yi, désinformation bi nga xamante ni opposition bi ñu ngi ko doon campagne, di wane ni président de la République su amee majorité dafay dagganal góor jigéen, di wane ni dafay def troisième mandat, di wane ni dund gu seer gi moom moo ko waral. Loolu lépp mu nekk information yoo xamante ni amut. Ñi sant Fall ak ñi sant Ñang nga xamante ni boo leen waxee leen bu ma jotee ci assemblée bi dinaa wàññi dund gi, yow automatiquement yow la ñuy waneel. Te loolu lépp jàpp naa ni kon lépp man gëm naa ni su ci Benno Bokk Yaakaar amee loolu, gëm naa ni am na ci victoire.
D'accord.
Léegi nag li may wax président de la République mooy na accéder li muy def lépp góor mu bàyyi ci xel dëkk àll yi ak monde rural. Ndax boo dikkee fii ci département Mbacké, 14 communes yëpp, mën naa wax ni 12 yëpp Benno Bokk Yaakaar moo ko gañ. Te ba nag ne am na ay communes yoo xamante ni am accès amaguñ ndox, amaguñ courant, amaguñ aw yoonu fa jëm. Kon maa ngi koy ñaan politique sociale am bi muy bourse familiale léegi lépp lu muy defee daal na ci gën a bàyyi xel dëkk àll yi. Ndax 12 at yëpp dëkk àll yi jox nañ ko loxo te téyewuñ seen loxo.
D'accord.
Li ma koy wax nag, politiquement mu gën a bàyyi xel ndaw ñi nga xamante ñoo nekk ci biir parti bi. Tey boo dikkee fii ci Diourbel, ko ku mel ni Pape Modou Fall mi ngi fi, directeur de l'emploi. Boo demee Kajoor, ak un jeune bu ñuy wax Moustapha Sylla mi ngi foofu. Boo dikkee fii ci département Mbacké, ñëpp wax nañu parti bi nañu gën a dooleel ku mel ni Cheikh Bara Gueye di maire Darou Naïm. Gëm naa ne daal parti bi suñ ko jëlee réforme ko, delloo ko ndaw ñi, xalaat naa li président ñàkkoon lépp dina ci jot.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Adama, jërëjëf Adama. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ajuma la, penco antenne libre la, ku ci nekk yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee, ñu teewlu la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xaadimu Xuraan.
Wa xalifatul muslimin.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw kay, Barthélemy. Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag. Bu la defalee jàmm da nga koy xam. Fi may tàmbalee nag mooy dama dégg benn waay mu tudd daara yi te mu ne président Macky Sall lay jàppale kat. Ma ne ko nag déet, am na lu mu wax, am na lu mu wax nag, man mii sama bopp dama koy xeex. Waaye gis nga daara yi, kuy jàppale Macky Sall da nga naal gëstul daara yi, ndax gis nga kaw gi, maanaam béykat yi ak daara yi ñoo sowe Benno Bokk Yaakaar. Li ma ñaan man ak wax nit ñi nañu def ay kaamil, Yàlla xam nu toll. Ku ne daara nag ne Fuuta, ku ne Fuuta ne daara, ku ne Saalum ne daara. Béykat yi seen bopp, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, seen député yi 82 yi nga xamante ne bi may na leen tey bu Yewwi ak Wàllu yëpp boolee mu dóor leen, jox leen, gagné leen deux députés. Te man ñun suñu ADS àndoon ak Aar Sénégal, suñu wàll ci Aar Sénégal, ñun ADS ànd nañu ak Macky Sall, na ñu ngi woo Thierno Alassane Sall moom bokk gis-gis ak ñoom ñëpp ñi nga xamante ne bi Ousmane Sonko daf leen diaboliser, ne leen duñu ay opposition, nañu am fulla am fayda dem ci Macky Sall, xam ne Macky Sall victoire bi mooy victoire de la paix, victoire de la non violence, victoire kilifa diine yi. Yàlla sagal ma ci nag bu baax a baax, Macky Sall gagné, waaye Yàlla sagal ma ci Serigne Moustapha Sy. Kon may wax ñëpp waa Benno Bokk Yaakaar, lépp lu ñu am seen salaire yi ci Assemblée nationale nañ ko xaaj, buñ ko jëlul yëpp ñu jox ko monde rural bi ak daara ji, ñu jublu ci daara ji. Yéen journalistes yi, bu fekkee ne ab politicien da ngeen ko woo, masalan am kàddu gu mu wax, na ngeen ko ne lii nag lu tax nga wax ko, comme Barthélémy Dias daf ne Macky Sall 2012 2019 masalan loolu bokku ci. Kon Macky Sall mi ngi ci premier mandat, deuxième mandat 24 la, 2024 la jàpp 2019. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Xaarimul Xuraan. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélemy, maa ngi lay nuyu di la ziar di la baalu ak.
Jërëjëf, ñu ngi lay baal ak di la baalu ak.
Vraiment di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias ci élection yi. Lenn rek mooy ci cat li temps yi rajo bi, wax dëgg Yàlla ñun ci Facebook lañ ko amee fii ci Kolda. Ça fait maintenant plus de 2 semaines ni rajo bi amu fii.
Loolu moom dinaa wax ci kaw antenne bi, vraiment techniciens yi xool lan mooy am problème, lan moo.
Yaakaar naa, est-ce que amul équipe bu nekk ci région yi? Waaw, Lamine Sow mu ngi koy dëggal, am na benn équipe bu nekk ci région yi, ñu ngi wër, xam naa dinañ yegg si ci yéen. Équipe technique bu nekk bu jógee Dakar.
Sénégal, il faut toujours, Barthélémy, ma la wax toujours, man je suis de Kolda, je suis fier d'être un Koldois, je suis fier d'être un Peul de Kolda. Kolda ci Sénégal la bokk. Lépp lu ñu war a ko, lépp lu monde bi am, Sénégal di war a seddu, Kolda war na am ci wàllam. Mu ngi rafetlu vraiment PDG Youssou Ndour bu mu sampi fii ci antenne bi, mais nag tolof tolof mënut a nag ci liggéey. Loolu comprendre nañ ko. Ma ñëw si njàngatu élection yi weesu laa la, damay rafetlu vraiment d'abord la commission kii nationale bo ñoo xam nga ñoo yoroon ñu organisation élection, plus particulièrement le ministre de l'Intérieur. Ngàcce njaala ministère de l'Intérieur, coow li bari woon na trop. Yàlla dafa na Yàlla vraiment mu def na ko mu de nu mu ko président santaane, mu defee ko noonu. Di rafetlu tamit kaddu président démb, mu ne auteur sénégalais yi, man maa ngi koy rafetlu. Si gàttal daal, fii si Kolda daal, man damay sant Yàlla bu baax a baax. Fii jàmm moo fi am, te jàmm moo fi toujours di am. Ñun fii wax dëgg Yàlla gagné nañu, gagné boo xam ne mun naa la gagné ñu à 50, 100%, mais ak gagné bi dafa am jàngat bi ko war a def laa la wax. Puis Barthélémy, quoi qu'on se dise laa la wax, mel ni commune de Kolda, maire bu commune laa la wax, ñu élire ko waaye ay 6 weer si ginnaaw laa la wax, nga ñëw ñu ñàkkaat commune bi. Wax dëgg Yàlla liggéey war na fa amaat, war nañ xoolaat suñu bopp ñun suñu biir en tant que responsable politique. Waa Kolda waay laay waxal, responsable de Kolda, war nañ toog jàmbat càmbaraat affaire yi, problème bi fan la nekk. Ñu ngi sant nag le monde rural, le président conseil départemental de Kolda, plus particulièrement le professeur Moussa Baldé. Gis nañ liggéeyam, remonté kii bi, bénéfice mu ngi ni feeñ na. Tey monde rural bi actuellement ñoo jox son excellence monsieur le président de la majorité absolue au niveau du département de Kolda. Bu leen fàtte nag aussi Sénégal, Vélingara ci Sénégal la bokk. Vélingara tamit depuis dumu ba léegi mu ngi gagné Benno Bokk Yaakaar, te ñoom tamit vraiment ah lu duuf yëpp xajul si cin bi, mais na wax dëgg def Vélingara tamit Sénégal la bokk. Maa ngi lay gërëm ba sant la, sant di la ñaan Yàlla.
Jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14. Lamine, ñu xaar keneen ci ligne bi wala bu yegsee, bu kenn yegsee ñu jël ko. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Allo Barthélémy, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Sayer Tambédou, président des jeunes marchands ambulants débrouillards, coordonnateur du grand cadre du secteur informel, l'ami du président Macky Sall.
Sayer, noo def?
Waaw, di kontaan ci yow rek.
Jërëjëf Tambédou.
Bon, maa ngi féliciter le président de la République Macky Sall ci ndam bi mu am ci majorité bi. Parce que ndam bi nii, c'est le président Macky Sall qui l'a eu, parce que su fekkoon ne moom waxtaanul ak nit ñi, galvaniser leen, ku ci nekk ak oyofam mu woola, kon tey du demee nii, moom moo gagné. Bon, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon responsable yi nga xam ne ils sont nommés ministre te gagné wuñu, mais dimbali président Macky Sall, ñoom ñu démissionné, jox ñeneen ñi nga xam ne yàgg nañu ci ligne bi di xaar, ñu am ay nit mën a apporter Sénégal dara. Comme ça affaire bi ñu avancé. J'avais dit nag que ne Alioune Ndoye n'était pas capable de gagner Dakar et il n'a pas gagné. Et j'avais promis le président Macky Sall qu'il va avoir la majorité et il l'a. Maa ngi koy sant di ko gërëm si oto bi nga xam ne moom yëkkati na ma, may ma ko, jox marchand ambulant yi passe. Loolu ça me va droit au cœur. Nit ki nag su la defalee lu baax, soo ko waxul buy lim ay noonam na la si boole. Président Macky Sall jël na oto bu bees tàq may ma, siggil ma si sama mbokk yi, si sama mbokk marchand ambulant yi. Maa ngi koy kontaan si moom trop. Ñu nag moom ba 2035. Léegi nag fii ku ne Macky Sall doo bokk rek, Macky Sall bu ko neexee mu def troisième mandat. Ku bañati ko wax Macky Sall dina def troisième mandat, bul ne du bokk si élection yi. Maa ngi sant di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Kontaan tam si marchand ambulant yi nga xam ne ñoom ñëpp ils ont voté pour Benno Bokk Yaakaar. Ndax li ñu bég si lim ñu defal ak lu ma jàppale. Sénégal en avant, Sénégal en avant, on s'engage avec Macky.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sayer Tambédou. 88 628 14 14. Xam naa ne nit mënul wax lépp. 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélémy.
Oui, kooku?
Oui, man de Souleymane Tabara lañ koy wax.
Souleymane Tabara, waaw, na ngeen def Tabara?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Bien, merci.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Dama doon intervenir rek par rapport ak élection yi. Ñuy naan ay bourrage d'urne au niveau de département de Matam. Man li ma si jaaxal démb, juge bi bu muy joxe résultat bu mu joxe si département de Matam, xaw ma bu Ranérou wala Kanel. Mais li mu joxe si Matam, ñun loolu la ñu am lendemain élection yi. Exact, sans ñu yokk benn voix.
Allo.
Tambédou, ligne bi dafa coupé. Xam naa bu munee dellu siwaat par rapport ak polémique bi entouré résultat yi, surtout ci nord bi. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Lamine, bu amee keneen ñu jël ko ci ligne bi. Tey antenne libre la, ajjuma, bés bu mujj ñeel émission Penco ci semaine bi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Sidi Niass.
Waaw, da ngay bàyyi rajo bi te yem ci téléphone bi, rajo bi ngay wàññi.
Waaw, Sidi Niass, Touba Mbacké.
Kan?
Sidi Niass, Sidi Niass, Touba Mbacké.
Sidi Niass, wax ji leerul de.
Sidi Niass, Touba Mbacké.
Waaw, acca, ñu ngi lay déglu, Niass.
Ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, di rafetlu seen émission bi. Waaw, di ndokkeel, wax dëgg Yàlla, élection yi fi jaar, ñu bokk ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal. Waaye man daal, li may conseil président mooy na jàppale ndaw ñi. Na fàttaliku ndaw ñi. Parce que am réew boo ci nekkee, gone dee leen bàyyi xel, ndax gune mooy magum ëllëg. Lii daal, képp ku ko conseil wul, conseil wu ko loo xam ne da koy jëmale kanam. Ak fu mu mën di doon ci àdduna, boo yoree réew mi, del fàttaliku ndaw ñi, di leen dimbali.
D'accord, jërëjëf Niass. 88 628 14 14. Politique u Afrique day daanaka ci ñaar la wékku: d'abord proximité ak social bi. Loolu lu am solo la. Faw kilifa yi ñi wala boog leader yi, moo xam ñi nekk ci nguur gi la wala boog ñi nekk ci kujje gi, faw ñu ko ci ñuy ci bàyyi xel proximité ak social bi surtout, rawatina ci contexte bu métti bi. Bokk na ci liy tax politique réew mi gën a dox. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Monsieur Mbodj.
Mbodj, waaw, monsieur Mbodj, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf Mbodj, Yàlla na sant yàgg.
Ba tamit dañuy sant Yàlla, gënaat sant Yàlla ba nga xam ne élection yi, liñ ci ragaloon lépp daanaka amu ci. Sénégalais yi wane nañ seen bopp. Wane nañ ni kenn moomu leen, kenn jëndu leen. Man li ma seetaan càmbar ko mooy parti au pouvoir bu demee ba di xëccoo benn député wala ñaari député ak opposition nga xam ne amuñ sax gasoil. Loolu président war na seetaat toogaayam te moytu ñi ko wër di wax rek loo xam ne teguñu ko fenn. Lu ni fàng kenn du ko jeex. Sénégalais yi ñoo sonn, sonn ci jaay doole gi, sonn ci ñàkk wax dëgg, sonn ci xëyum xale yi, sonn ci panier de la ménagère. Commerçant yi di def lu leen neex saa bu leen neexee, te ñu amuñu dara lu nga xam ne mën nañ ko faj. Kon message la pour président de la République.
Xam nga sax ci politique Sénégal dañuy faral di wax naan ku mën na dimbali sa morom, waaye ci politiciens yi la gën a baaxee. Parce que politique moom proximité la ak social. Rawatina nag ci contexte bi nga xamante ni daanaka àdduna bi dafa métti.
Exactement. Gis nga, kenn du werante bëggu Macky Sall ci réew mi. Kenn du werante réalisation yu forte yu mu def ci réew mi. Mais nag yàq jikko askan wi da ci liggéey lu bare. Te nag bu fekkee da nga di jiite ñëpp, dafa am noo war taxawee. Maintenant ñi dem, Yàlla fa leen ñu war dem assemblée. Nañu xam ni askan waa ngi leen di seet te ñu ngi leen di déglu. Gor sa wax ja. Li ñu bëgg mooy ngeen jubbantil yoon loi yi nga xam ne dafa xaw dëng ci assemblée. Bu ngeen ko defee, nga xam ne benn werante dootul am. Tey jii am ngeen possibilité, même si bu ngeen fekkee amu leen sax majorité bi ñuy wax, am ngeen possibilité bi. Kon nag ñun foofu leen di xaar. Waaye xaaruñu leen ci ay ngor wor ak ci ay ngor di. Yal na Yàlla defal jàmm ci réew mi.
Jërëjëf Mbodj. 88 628 14 14, 88 628 14 14, antenne libre la. Ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee, ñu teewlu la ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Modou Sall nay leer.
Modou Sall nay leer.
Waaw, maa ngi.
Allo. Ah, nay leer boog ligne ba mujj na coupé. Am naa bu mujjee bu mënee dugaat. Modou Sall nay leer. 88 628 14 14. Lamine, ñu xaar keneen ci ligne bi. Tey ajjuma la, antenne libre. Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Man la madame.
Allo.
Allo.
Oui, madame nan?
Madame Sène.
Madame Sène.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay déglu, madame Sène, waaw.
Dama doon féliciter rek président de la République. Di féliciter tamit Mimi Touré, gaynde. Di ñaan nag journaliste yi, yéen. Li mu wax keroog démb lu am solo la. Seen taxawaay ci réew mi dafa am solo. Ngeen bañ rek di topp mouvance bi, fu ngelaw di tourner rek ngeen tourner noonu, di recadrer nit yi dans les débats. Relever d'abord le niveau du débat, relever le niveau des débats, di recadrer nit ku toog doo xam ne day wax loo xam ne leer na li muy wax du dëgg, nga bàyyi ko mu wax a wax wax ba daaneel, nga bàyyi ko mu jóg dem. Ñu koy déglu foog ne kii li mu wax noonu la, fekk li mu wax yëpp dara amu ci. Recadrer vraiment les gens si dans les débats. Ñu benn ñaar tamit. Damay dégg toujours ñu naan réew mi dafa de ñàkk yar, ñàkk teggin, ñàkk xawma lan, nguur gi dañu arrogant. Nguur gi, man nguur gi arrogant, wallahi mosuma ko gis, ndax mosuma dégg Macky Sall saaga, mosuma dégg mu delloo saaga, mosuma dégg mu delloo xaste, mosuma dégg mu tam dëmm nit, du ko tam dëmm mu bàyyi la ak Yàlla. Te mosuma gis tam ministre mi nekk ci rajo yi di saaga. Yéen nag da ngeen di gis ay beneen la partie d'en face dañuy toog di saaga ba seen xol sedd, doo leen ko relever, doo leen ko signaler, doo leen ko condamner. Su ba pare su wax jotee ngeen maasaale ñun gi daal ne ñoom ñëpp des deux bords. Te yéen xam ngeen bu baax ne que saaga yi, wax dëgg Yàlla, fi ko ñëpp di déggee, en tout cas à 99% boor bu mu jógee, mais vous n'avez pas le courage de le dénoncer ou de le dire. Loolu daal vraiment man daal su doon suma sago ngeen si bàyyi xel, parce que yéen da ngeen di defar. Vous êtes des modérateurs. Seen position dafa am solo ci affaire yi. Il faut que vous soyez courageux et vraiment vous manquez de courage. Vous manquez de courage. Ngeen góorgóorlu ci loolu.
D'accord, merci, merci madame Sène. Du question manque, peut-être du question manque de courage, mais ñu koy gërëm de toute façon. Madame Sène xalaatam la wax. 88 628 14 14, noonu la. Ndegam antenne libre la, ku ci nekk ak xalaatam lay yegsee ci antenne bi. Moo tax damay faral di noppi di déglu rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Barthélémy Ngom.
Waaw.
Lay nuyu di nuyu auditeurs yi. Man la Mor Lo, maa ngi lay wooyee Gobaas ci Kaffrine.
Mor Lo, na ngeen def?
Baykat. Ñu ngi fi jàmm rek.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, Barthélémy, man de élection yi ñu génnee ci laa bëgg a wax. Man dafa am lu ma ci gis, mooy Sénégalais yi mënoon nañoo gën a génn dem wate ji. Parce que doomu aadama bu fekkee ne dafa nekk ci réew di wax ne lii ni neexoon ma, yaakaar naa ne soo di nekkee ci réew lii ni neexoon ma, nga mën a dem ki nga am yaakaar ci moom nga wateel ko. Ëllëg li nga yaakaar nga mën ko gis. Mais su fekkee ne wate élection dafa ñëw, ñu war a dem wate ji, demuñu wate ji, man daal loolu moom daal rafetloo ma ko. Dafa am leneen tamit lu ma ci campagne bi, mooy loo xamante ni man fii daanu ma ko gis ci commune Ndiognick bi xam ma dëkk ak Kaffrine 9 kilomètres la. Da xam dama fi gis loo xam ne mosuma ko fee gis, mooy dem campagne, nekk ci biir campagne ay sànniwante xeer bay jamante ay paaka. Loolu dafa nekk lu ñaaw. Sénégalais yëpp dañoo war a xam ne ñi dëkk fii, waxuma la ñi dëkk ci commune Ndiognick, mais ñi dëkk ci réew ñëpp bokk nañ, parce que dañoo dem benn dëkk bu ñuy wax Kër Saawili ko ànd ak Ousmane Sonko, moom lañ fa jam paaka. Fii may waxee yow mi ngi hôpital, mi ngi koy faj. Yaakaar naa ne loolu nekk na lu ñaaw loo xam ne rafetul. Te ñi ko def ba Barthélémy, samay bu bokk lañ, te bu nekkee woon man mii di wax yow ma ci sonn, parce que man ak ñoom ñoo bokk, même ñoo bokk sant. Loolu dafa ñaaw. Sénégal yi nañ xoolaatu seen bopp, ñi xam ne am na loo xamante ni ci politique dafa am ñoo xamante ni di jaruñ ko. Yaakaar naa ne Sénégal yëpp xam nañ tey ne lii am ci wati yii, opposition di pouvoir, ay député dem ak am ci réew mi. Kon xam nañ ne ki nga xamante ni moo ñu jiite, ni muy doxalee, surtout nag ci injustice bi, Sénégalais yi d'accord ruñ ci. Kon nag delloo waatu gannaaw, xool, xam ne Sénégalais yi ñoo ko fal, moomu Sénégalais yi. Parce que Barthélémy nag, ak lépp lu la nit mën a wax nag, Sénégalais yi président Ousmane Sonko lañ bëgg, président Ousmane Sonko. Macky Sall nañ jéem a yërëmaatu nit ñi, di leen dimbale, xam ne ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci àll bi, ñoom ñoo ko wateel. Ñi dëkk ci àll bi nag dafa am lu ñu manqué le, Barthélémy, li ñu manqué le premier mooy courant, surtout commune bii ma dëkk man. Dëkk yi nga xamante ni ñoo fi am courant dafa ndaw, kon ni la leen taxaw.
Barthélémy, lan moo tax ñun sàccum jur gi état bi mënu cee wax? Ma Barthélémy, yow ba ngay nekk ci Walfadjri laa ci commencé woon di wax. Lan moo tax état bi mënta wax sàccum jur gi? Ñi bàyyi di jënd ji xar Mauritanie ak Mali, ñi taxawul lii nga xam ne képp ku fi sàcc jur, man dama mënta nangu Sénégal am armée, am police, am gendarmerie, ñi fi sàcc benn bëy wala benn xar muy réer, jëlee naa fas ak nag. Loolu bu Barthélémy, man sama xel da koo mënta nangu, parce que Gambie gi man nekk naa Gambie, xam naa la 98 laa jëkk dem Gambie ba 2002. Kon am na lu ma fa xam depuis boobu, man maa ngi koy def kon xam la fa xew, la fa am amut fii nii. Soo ku fa sàcc dañ lay di jàpp. Sénégal nag nañ toll foofu, ku sàcc ñu jàpp la, sàccum jur jeex fi Sénégal, lépp luñ soxla ndawal yomb fi, parce que suñu mu mbokki tukulóor yi nag, Barthélémy, lépp lu ñu mën a wax nag dañoo bokk ceeb ak ndawal. Kontaan naa ci RFM.
Jërëjëf.
FM ki nga xamante ni moo tax ñu leen di kontaan naa ci ñoom.
Jërëjëf, 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ñu xaar keneen ci ligne bi. Lamine, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, kooku?
Modou Sall nay leer, coordonnateur des jeunes parti Rewmi Touba.
Waaw, Modou Sall, waaw, sànq ligne bi dafa coupé woon.
Dafa coupé woon, waaw. Damay ñëw rek ci jamono bii ñu toll. Lu jëm ci wàllu nawet bi, yaakaar naa wax naa ko, waxati ko. Ndax nawet dañ koy waajal. Ndax boo gisee maanaam Touba waxtu wu nekk ñuy jàmbat mbirum assainissement. Saa fuñ ci waxtaanee, yaakaar naa li ma ci wax ci seen antenne bi jot la ci yow mi bari na. Di gërëm itam nag monsieur le maire ci machine yi nga xam ne jëndoon na ko daaw, ma koy soññiwaat. Mu defaat na mu defoon daaw. Ma ñëw nag ci mbirum élection yi nga xam ne weesu nañ ko. Indi ci jàngat rek. Ñun ñi nga xamante ni waxtu wu nekk dañuy jënd suñuy crédit di ko def ci antenne yi di wax xalaat loo xamante ni luy jëmale askan wi kanam la. Yaakaar naa ni kenn gënuñoo bëgg réew mi, kenn gënuñoo bëgg dëkk bi. Waaye nag li wolof yi di wax ni liggéey bu yemee tëdd jàmbaar jëratul muy gaawtu. Kon nag ñi nga xamante ni bii tey jii ñoom ñoo yore responsabilité réew mi, la ko tàmbalee ci président de la république, na gëstu gën a am ay renseignement ci ñi nga xamante ni bii tey jii askan wi da leen a ñor, ñuy waxtaan di wax seen xalaat jafe-jafe askan wi. Ndax boo xoolee, waxoon naa ko, dama koy dellu di ko bamtuwaat, ndax bu fekkee nit ñi dañoo soxla ay financement, ñu dig leen ko te jotuñu ci, te loolu yëggiwuñ ko fañ ko war a yeggee ba ñu lijjanti ko, coow day am. Waxoon naa ko fii ci DER bi, waxoon naa ko fii ci Promise. Ba ca topp mooy mbirum électricité. Tey jii boo dikkee coupure courant yi ak poto lampe yi daanu, ana directeur Sénélec, ana personnel Sénélec bi? Loolu ba tey mu doon ab jàmbat. Nga dikkaat ba tey ci wàllu assainissement bi, mu doon ab jàmbat. Loolu nag bu fekkee ñun dañuy yëkkati suñu kàddu waxtu wu nekk di ko jàmbatal askan di ko joytu, loolu buñ ko saafaraa, askan wi danañ xam ne ñii nga xamante ni ñoom lañ jox ay responsabilité, dénk leen réew mi, ñi ngi dox ci seeni soxla. Waaye bu fekkee dañoo toog nag ba nga xamante ni bii dem nañ ba élection jot, ñu dem jëli ñoo xamante ni bii jël tabb leen, te ñooñu duñu wax ak askan wi, duñu lijjanti askan wi, toujours ci mer rek la ñuy dëkk. Kon nañu xàmmee xam ñi nga xamante ni tey jii dañoo jóg takku ngir soxlay askan wi, ngir jafe-jafe askan wi, ñu koy lijjanti. Ñooñu buñ leen dénkee ay responsabilité, askan wi dana xam ne ñii yàgg nañ leen a joytu, yàgg nañ leen jàmbatal. Ba ñu Macky Sall, mais li nga xam ne mooy problème yi ñuy am, ay nit di leen ko teg te kenn du ko saafara. Wax naa ko ci tali bii nga xamante ni def nañ ko, ma ne entreprise bi ñu ko jox dañoo war a dikk saytu li mu jox, parce que mënuñ ko jox milliards yoo xamante ni maanaam réew mi ñoo ko moom, xaalisu askan wi la, mu dikk liggéey leen liggéey bu bon ba pare dem bàyyi leen fa. Bu problème amee, kan lañ koy sëpp? État Sénégal. Te fekk entreprise bi fay nañ ko ba pare mu dem. Yooyu dafa nekk ay manquement ak ay jafe-jafe yoo xam ne président de la République ci loolu la war a jël ay responsabilités, jël ci ay matuwaay. Ñun bu fekkee waxtu wu nekk ñu ngi yëkkati suñ kàddu, waay waay Barthélemy, seen antenne bi liñ ciy ñàkk ci xaalis mën naa xaj ci suñ bopp. Mais ngir jafe-jafe askan wi, ngir seeni jàmbat, ñu mën ko yeggale. Ñun nag jotuñ ci président de la République ba mën ko wax ci seen antenne bi ak ci yeneen antenne ci lañ ko mën di joytu, ñi nga xamante ni ñoo ko war a yegge di ko yegge. Waaye buñ ko nëbbee ba yëgut, saa fuñ demee ba yegg si ci cëppaandawle, bu boobaa résultat yi mooy feeñ.
D'accord.
Kon nag président na gën a xool, gën a góorgóorlu, gën a saytu, gën a xam ni askan wi bañuñu ko, mais ñi mu yónni ci ñoom, ñoom ñoo ko dul yegge li nga xamante ni bi maanaam mooy problème yi.
D'accord.
Loolu nag buñ ko meree ci moom lañ koy sippi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf Sall, nay leer. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Kooku yegg siwul Lamine. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Waaw, maa ngi.
Ah. Allo, da ngay bàyyi rajo bi nga yem ci téléphone bi, comme ça dégg-dégg bi gën a jàppandi.
Waaw, man la Soxna Tine Mbaye.
Soxna.
Tine Mbaye.
Ah, Soxna Tine Mbaye, soxna si, na ngeen def?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Waaw, dama bëgg rek waxtaan ci loo xam ne lii daf fi yàgg. Ndax ba je me rappelle quand Kéba Mbaye disait que le Sénégal est fatigué. C'était pas aujourd'hui. Donc lii yàgg na fi, problème bi yàgg na fi. Te affaire commerçant yi yokk njëg yi, war président war na ci wax. Commerçant yi lu leen neex la ñuy jaayee. Loolu nag du affaire président, président def ko, dañu war a surveiller commerçant yi.
En tout cas de tàngal sax yokku na.
Loolu la, mais loolu la, commerçant yi lu leen neex la ñuy jaayee. Su kenn du leen contrôler, loolu jaadu, dañ leen war a contrôler, teg leen ci yoon. Le Sénégal, le Sénégalais est fatigué. Le Kéba Mbaye le disait. Il faut qu'on voit comment faire les prix ak yooyu. Waaw.
D'accord, soxna Tine Mbaye, message la jëmee ci autorité yi ngir dundu gu cher gi, muy mu ne gëstu askan wi, ndax li ci marché bi moom métti na. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Lamine, xam naa kenn wala ñaar moo ñu dese laata ñuy yëkkati waxtaan wi ci penco bi, antenne libre, nuñ koy defee ajuma ju nekk. Ñuy xaarandi rek kenn wala ñaar bokk laata ñuy yëkkati waxtaan wi.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set.
Allo, salaamaaleykum.
Setoo yi.
Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay Mbacke.
Alaaji, na ngeen def?
Xanaa sant Yàlla baax ak am mbégte ci yéen rek.
Jërëjëf, jërëjëf Mbay.
Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Ñaanal organe bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay.
Ci loxo Alaaji Assane Gueye ak sama gars yi nekk foofu yëpp rek. Sama waa ji moom xanaa temps yii day noos moom, Ablaye Diop.
Ablaye Diop dafa jël repos.
Ah.
Moom kay fi mu ne nii kay moom ma boo demee ma nga tegle ay tànk këram.
Maa ngi nii sama doom baay May sa Mbay.
May sa Mbay, waaw.
Ñu doon ndokkeel, di leen ziare.
Jërëjëf.
Xam nga daanaka lu ci bëri rek mat a wax, ñu bëri wax na wax. Problème bi fi mu nekk mooy te ku ne xam na ne jafe-jafe yi ci borom kër yi nga xam ne amuñ doon nekkuñu ay salarié ci ñoom la gën. Jàpp naa ne président li nga xam ne ñi koy jàppale moom lañ ko war a gën a dimbalee mooy xool li nga xam ne moo jëm ci dundinu askan wi. Ñu ko tàmbalee ci dund ci mooy ceeb, diwlin, suuf, saabu, meew, ba pare location. Parce que loolu ak njàngum xale yi ak pajum nit ñi, jàpp naa ne buñ ci dimbalee président, li ci des lu bëri mën naa yomb ci askan wi. Te ku ne xam na ne ñun ci ñun képp ku xëy am 100, tey boo amee 40 da nga naan président Macky Sall moo ma ko teg. Fekk jamono moo soppeeku. Ndax njaboot gi bëri nañ, soxla yi bëri, jumtuwaay yi néew. Kon jàpp naa ne li nga xam ne kuy dimbale président ci Mbàkke ak Touba, chaque jour nga dégg ma ne ñun Mbàkke, xoolal département Touba ni mu toll, Mbàkke département bi ni mu toll, am benn camp sapeur pompier benn la am. Nga xam ne tey bu lakk amoon, bu Yàlla tere, Touba am Mbàkke Bawol, am Taïf, am Sadio, am Taïba Cekkeen. Léegi ñooñu nan dañ ko war a am? Xoolal li fi nekk ci population département bu toll ni département Mbacké mënut am camp sapeur pompier, amuñu hôpital, amuñu police bu baax, amuñu gendarmerie, amuñu benn tëli boo mën a daw Mbacké 30 heures amul. Te route nationale bi nga xam ne moo jëm Touba munoo faa daw, amul, amul sax relation, amul sax doodaan. Mais lu gën a garaaw loolu, loolu nag jàpp naa ne ñoom dañuy nekk président te fekk ne ñi ko war a jàppale ñu ko li xew. Am na nag ko am solo, ñoo xam ne dañoo jàppale président, di ko dimbale ci population bi, di ko dimbale ci askan wi, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy saxaar, ñooñu dañ leen di gërëm, di leen remercier.
D'accord.
Moo tuddee Cheikh Bara Gueye, tudd Pape Modou Fall, ah ñooñu ñu war a beral ak soxna Nene Ndiaye moom ak Adjaratou Soda Dieng ci Touba Darou Khoudoss.
Jërëjëf.
En tout cas daal président ñi koy dimbali leen dimbali askan wi, dimbali population bi. Loolu daal moo am solo.
Merci.
Ñu ngi leen ñaanal di leen ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf Alaaji.
Mu daal dëgg rek a wóor.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Lamine, ñu jël kenn wala ñu yemandi fii? Waaw, ñu jël kenn, ñu jël kenn doog a yëkkati waxtaan wi. Ñu jël kenn. Salaamaaleykum.
Barthélémy, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo siyaar kooku.
Bàyyi nag jàmm baax, damay leb tur bi. Ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Waaw, léegi nag li ñuy ñaan opposition bi ak pouvoir, ñu dimbali ñu ngir Yàlla, taxaw ci jafe-jafe askan bi te bàyyi débat yi ñuy alimenté.
Surtout.
Parce que réew dafa war am priorité. Fi mu ne xam nga priorité bi réew mi, xam nga lan la war nekk, Barthélémy? Maanaam économie ak social, maanaam yooyu état bi, muy état muy pouvoir. Man pouvoir damay seetlu, maanaam bu ñu ñoom maanaam seen i débat ay waxi troisième mandat. Ah, maanaam yooyu daal la ñuy wax, ay waxi troisième mandat, ay waxi liste. Maanaam man du ma dégg tey ñu xëy ni maanaam tey diw gi yokk na wala ceeb bi yokk na, nga xëy kenn du ci yëy jàbbi.
Day na waar.
Dégg nga baax li ma la wax te xoolal, gis nga Barthélémy, dund gu cher gi, Yàlla xam na ni ñu ngi ciy pointé doigt président. Yàlla xam na ni laa la wax, maam adduna bi la.
Adduna bi la de.
Man Macky Sall fayuma ba président, fayuma weer, joxuma benn dërëm.
Même bu dul loolu sax, fii ci sous région bi rek am na, fii ci sous région bi rek am na dëkk bu doon dox ñaxtu ndax dundu gu cher.
Saako farine Mali gii fi mu ne nii 27 500 la fay jar. Te état Sénégal bi, farine bi ñuy consommé ñun mi ngi koy subventionné, mais ñoom ñi nekk ci biir pouvoir bi, Macky Sall jox leen ay ndombay tànk, du kenn du ci génn di wax ak population bi. Nañ génn seen bureau yi di wax ak population bi. Boo bëggee gagné ab dëkk, maanaam avant élection di
Man waxuma sax wax ak population yi benn ba pare it seen téléphone bi ñu ubbi ko wax ak nit ñi.
Voilà, merci beaucoup. Comme Barthélémy ni ngeen di def nii, gis nga wax sa xalaat bi. Man de loolu demande bu may def la, wax sa xalaat bi ngir Yàlla yokku leen ko, nit ñi mën di wax seeni xalaat. Parce que bu dee autorités yi, pour nga jot leen problème la. Te ñoom xaalis bi ñu leen di fay, l'argent contribuable la. Sama xaalis la, yow Barthélémy, sa salaire bi ñuy dagg impôt yi, ci lañ leen di fay. Mais ñoon dañ leen a war a jot, ñun la ñuy liggéey, liggéey luñ seen bopp, dañoo war a xam loolu. Nañ génn seen bureau yi, tijji seen téléphone yi di wax ak askan bi. Yow ku ci xas ba falu, pour nga woo ko jot ko téléphone problème la. Boo élection ñëwee nga indi sa xaalis, nit ñi dañ la koy lekkal, duñ la ko del. Mais wax dëgg Yàlla nag, nañ jàppale Sénégal yi, réew mi nit ñi sonn nañ dee, Barthélémy.
Metti na de.
Man de wax dëgg Yàlla Macky Sall la, mais wax dëgg fa Yàlla am na loo xam si ni moom ay poste de responsabilité yu mu jox ay nitam, wax dëgg fa Yàlla lu ñu war a xoolaat. Ndax yow mënoo nit ñi ñu lay fay sama xaalis, sama yow sa xaalis, sama xaalis. Dégg nga baax li ma la wax. Ba ci Macky, président Macky Sall mii, sunu xaalis lañ koy fayee, ñun lay liggéeyal. Mais buñ wax dëgg Yàlla nag, buñ la soxlaa dañ laa war a jot.
Mooy li gën a
problème amee ñu gis la, mais yow kenn du la gis, kenn du la dégg. Yow dawal sa oto, jël sa train de vie, maam jàppe sa bopp bu doo faale nit ñi, amoo ci kenn soxla. Mais boo demee élection dañ lay gagné, buñ naxante quoi. Maa ngi déglu.
Jërëjëf, jërëjëf. 80 fa yaa fii la ñuy yem de Lamine, maa ngi doon xuus jëli keneen. Fii la ñuy yem Lamine, gannaaw ba 23 simili bootoo ci 9 waxtu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, fii la ñuy yemandi ci waxtaan wi. Gërëm ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat. Daanaka li ci ëpp nag wàllu élection yi la, ak it résultat yi nga xamante ni joxe nañ ko, ak it la ñuy séntu ci député yu bees yi toog ci Assemblée nationale. Nañu gën a bàyyi xel yittey askan wi, ndax bi ñuy campagne ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi woon ci terrain bi. Ku ci nekk ñàkkul fa nga demoon fekk nga fay jafe-jafe, taataan nga fa ay tolof-tolof yoo xamante ni askan wi la ko yëggee. Donc loolu bu ñu demee ba toog nañ ci bàyyi xel, te wàllum politique bi nañ ko teg de côté te liggéey ngir koomi réew mi gën a ñoŋ, liggéey it dimbali nit ñi ñi ñu fal également. Il faut que ñuy jege askan wi. Wax naa ko sànq ci tubaab, la politique c'est d'abord la proximité et le social. Donc loolu lu am solo la politique bi fii ci Afrique boog, ndaxte ci ay réew yu néew doole la ñu nekk. Boo jiitoo rek gëstul ña nga xamante ni ñoo la puus ba nga ne ca kaw, jar na xel nga bàyyi ci ñoom, nga bàyyi xel ci ñoom ngir bu ëllëgee boo dellu si waatee rek doo sëgg. Donc loolu yëpp des koy bàyyi xel, rawatina ci jamono jii nga xamante ni dundu gi metti na, du rek Sénégal, fépp la. Ba tax ku mën a dimbale nit, moo xam ci lu wàllu social la, dana la ko gërëmee, dana tax mu gën bàyyi xel ci yow. Loolu faw ñu ciy bàyyi xel. Jërë ngeen jëf, Barthélémy Ngom la woon ci kàddu.